Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi, mbokki Lamp Fall, mbokki Jazboul Mouride. Xam ngeen ni tey la àjjuma di 3 fan si weeru mars ci atum 2023, ni ko sëriñ bi diglee woon rek, ñun Baye Fall yëpp xëy nañ ci marché Ocass bi. Fii ñu taxaw nag mooy xolu mbedd 28 bi. Sëñ Mamour, ni ñu ko waxee woon, tàmbalee ko kon ci station 28 bi. Fii ñu jàkkaar lool, xam ngeen ni sunu ginnaaw mooy station 28 bi. Fii sunu kanam mooy kër gi sës si kër sëñ Dame Dramé gi, nga xamante ni mbedd bi ku ko xamoon démb xam nga tey. Gis ngeen mbooloo mi ni ngi leen di gisee, waaye nag ñu ngi bale di dem rek. Mel na ni lépp lu ñu wees rek lu set wecc lay doon, sëñ Mamour, ni ko sëñ bi santaane woon. Waaye nag mbooloo mi tas, am na ñu dugg it si tali secondaire yi, ni ko sëriñ Dame Soda Fall mi yor kàddu sëriñ bi waxee woon. Kon nag Baye Fall yaa ngi si liggéey bi, sëñ Mamour.
Jërëjëf sëñ Aline Badara, di la santaat bu baax, di sant mbokk yi. Niñ ko waxee woon rek bi ñu xëysee dañoo fekk daanaka rek ci suba teel ñu tàmbalee ci 28 bu max mu jëm nañ ko waxee Kër Baye Dame Dramé, nga xam ne tëri central bi la ñuy topp, waaye dugg nag ci mbedd yi, mbedd bu ci nekk rek lu fa nekk te bokkul ci li nga xamante moo war a am ca gox boobee. Maanaam ci misaal mooy lu débordé génn ci kaw tali bi wala ci territoire bu am dafa ëpp 2 mètre, sëriñ bi waxoon ñu dindi ko. Loolu nag lañ jëfandikoo ndigal li. Waaye sëñ Aline Badara, li ci gën a yéeme rek mooy fekk nañ daanaka mën naa leen murid yi ci boppam, mooy taalib yi nga xam ne ñoo fi nekk ci marché bi di yaxantu, wéye ndigal, jëfandikoo ndigal loolu, ndax biñ xëysee fekk ñu fi kenn, te ñu ci baree bari fekk nañ sax ñu commencé dindi li nga xamante ne bi loolu la sëriñ bi waxoon na jóg. Kon nag dafay mel ne yëf yi moom kenn ku ci nekk mën ngaa jëfal sa bopp, ndax jëfal sëriñ bi rek la. Cheikh Mouhamadou Mountakha li mu bëgg mooy dëkk bi leer nañ ñi, ba kenn ku ci nekk loo fiy def ngir jëm ci wàllum yaxantu nga mën ko amee ci lu mucc ayib te benn jiyee du am. Xam nga ne fii ni mu daan mel, gis nga bu lakk amee, gis nga xam doo waan mën a dugg fii. Tey jii boo waree dox benn yitte wala urgent loo xam ne doo ko mën a def.
Lakk gu mujj gi sax dafa mel ni fii ñu taxawoon la, te jafe-jafe yi nga xamante ni moo tax lakk bi gën a am ampleur sax mooy sapeur pompier amul woon yoon wu mu jaar. Waaye tey jii de gis nga fii leer na nañ.
Waaw, tubaarkàlla sëñ Aline Badara, moo tax fi ñu toll nii tey jii li ñu Sëñ Tuubaa joxañ rek moom mooy fexe ba lépp tegu ci aw yoon. Waaye santaat nañ baax sëñ Aline Badara, ndax wax dëgg tamit li ñu ko waxee saa su nekk rek, kenn du jóg di wax loo xamante ni bi wala ngay def loo xamante ni bi wut jëfu bokku ci ndigal li. Waaye day wane ne ndax bàyyil xel ne lépp loo fi dégg ci bur wi rek, loo dégg ci bur wi rek, lu ñu Cheikh Ibra waxoon ca démb la. Waaye képp ku ko fi indi itam bàyyil xel ne loolu lépp sa kaw lay këpp rek, ndax ñun moom lu ñu Sëñ Tuubaa sant faaw mu am. Ndax dégg naa ci sëñ Cheikh Mbaye Yaram mu ne ma sama nijaay Cheikh Modou Fatma Fall moo ma nettali na ma mas naa bës Cheikh Ibra Fall di ko bës di ko bës ba mu yàgg, mu ne ma Cheikh, mu ne ko Fall, mu ne ma sëñ Bamba de aj nañ yoon foo xam ne saay saay mën na koo tiim, yor ay xeeram di ko sànni di ko sànni bëgg koo yàqu ba for fa yàqoo. Kon nag lépp loo xamante nit yëkkati na ko jëmale ko ci liggéey bii ñu sëñ Tuubaa liggéeyloo, loolu gàllankoor ko ci yow lay, ndax du tee li sëñ bi bëgg moom faaw mu am. Ndax mbottu muy ŋaax ŋaax yi, xam nga ne sëñ Aline Badara du tee ba ma gay ne maree naan naan yi, te ndigalal sëñ Tuubaa li faaw ñu jëfe ko. Ndax Baye Ibrahima Thiam toog na fa njaarim ne seen maam Cheikh Ibra toog fi ne sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa am, waaye ku ñëw tàmbalee ca 28 ba xool ci kanamu marché bi da nga xam ne li sëñ Tuubaa bëgg mën naa ne.
Sëñ Mamour, jamono ji ñu nekkee si corniche bi di leeral corniche bi, xam nga ni rocciku nañ ñëw dugg jàll si mbedd bi. Waaye boobu waxuma la oto, waaye ay tànk sax ngir dox fi jafe woon na lool.
Yombul.
Waaye xam nga fi mu ne nii moom tubaarkàlla mooy li nga wax rek nii, sa maam Cheikh Ibrahima Fall neen sëñ Tuubaa lu mu bëgg mën na am.
Mën naa am.
Waaye nag ko koy amel mooy Cheikh Ibrahima waa këram. Tubaarkàlla, wax dëgg yàlla, li gën a yéeme mooy Baye Fall yi ëppaluñu, yokkuñu, wàññiwuñ ci ndigal li ñu leen jox. Sëñ Mamour, li ma daaneel mooy da ngay gis même yi débordé yi ñuy toj 2 mètres yi ñu wax ni buñ ko weesu, ku si nekk ak sa place, da ngay gis dañuy yor mètre di ko mètre. Incha allah mbokk yi dañ ko gis si image yi. Sunu baay Moustapha Seck moom xam nga mooy soññee si waar wi. Ñu ngi ko dégg sànq muy soññee si waar wi. Incha allah ci moom lañ jëm léegi nii, wala ñu woo ko, bu ko defee nag wax ñu moom it fa waar wi toll.
Ndax moom bu mbokk yi xëyee mu xëy ay ca murit ji foo toll di ko dégg sëñ Mamour, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te maa dëgg.
Xam nga Baye Moussa moom yoon wi daa yoon Baye Moussa moom yoon wi daa tooy rek mu jebbi, moom du ci njëmbat daal, daa tooy mu jebbi. Bàyyil xel na Baye Jibril Seck ko jur te moo Cheikh Moudou Moussa Fall defandoo lépp ci kanamu Cheikh Ibra. Kon ci kanamu waar wi lay nekk saa su ne di soññee. Naka jekk jëwrin yi itam noonu lañ mel, ndax sëñ Daam Soodaa ngi ci, sëñ Jiile mi ngi fi, moom sëñ Modou Aminta, Baye Assane Ndaw gis nañ ko ci biir léegi. Kon jëwrin yëpp ngi soññee, njabootu Cheikh Ibra it kenn manqué wul, ñëpp wuy si, tàmbalee kër Cheikh Moudou Moussa Fall ba ci kër Maam Saliou Fall ba ca Ngunda sa bigi kenn desul. Seex yi toppoon Cheikh Ibra ñag jébbaloon ci Gànjul, nga xam ne booba Cheikh Ibra mu ngay door a dem Ndar, ba ci ñi nga xam sëñ Moudou Moussa Fall leen wàcc daara ji kenn manqué wul, ñëpp wuy si nañ. Waaye sopp yi ak wëllëre yi itam kenn desul sëñ Aline Badara. Mel na ne ñii nga xam ne ñoom lañ ñëw tey ci seeni place ngir sëriñ bi wax ne nañ ko jekkal, ñu ci baree bari sax fi ne daanaka ñu ngi ci biir waar wi di liggéey. Waaw, loolu lay wane ne ay taalibe lañ, donte ne dañuy yaxantu, waaye xam nañ ne koppar yeeg jëmm yi yëpp sëñ Tuubaa leen moom.
Sëñ Mamour, loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu nangoo ndigal li. Leneen li si des rek mooy di ko tàmbalee suñu jëmm, di ko tàmbalee si mboolem mbokk taalibe yi ñu bokkal dëkk bu sell bi di Touba. Lii di bëgg-bëgg Cheikh Mouhamadul Mountakha te mu dénk ko Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, yàlla nañ fi bokk yàgg loolu te ànd ak wér. Nañ leen si dimbali, ñi leen siy dimbalee mooy liggéey bi buñ ko liggéeyee ba mu sell, bu ñu bokk si ëllëg ñi koy taxalaat. Ndax gis nga corniche bale romb nañ fa sànq, da nga fay jugee ñu si bari ñi nga xamante ne waxoon nañ leen nañ dandal seen i bagage, ñuy commencé di génnewaat marché bi. Ñu ngi leen koy ñaan ndax bëgg-bëgg Serigne Touba moom jëfe rek laa si xam, ndax nag ku ko jëfe ku ne da nga gis njëriñ la, waaye ku ko mooy ku ne ah waaye aju billahi. Ñu jël Baye Moustapha Seck kon te dellu si waat incha allah.
La ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ay ko murit, murit ndigal ndigal njariñ, murit ndigal ndigal njariñ. Bu ndigal jógee njariñ jóg na, bu ndigal jógee njariñ jóg na, bu ndigal jógee njariñ jóg na. Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, moo nu fi bàyyi, noo ko fi bàyyi, te bu fi jógul duñu fi jóg. Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, ndigal laa ngoog, njariñ laa ngoog, ay ca murit. Yaa rabbana habli bi haqqil kawsari yum na. Mbeddum 28 bii, mbeddum 28 bii ci la ñu maye mbaarum 2 mètres moo xamante ni bu fekkente ni génnul mbedd mi, maanaam magasin yi nekk ci biir lotissement bi, may nañu ku fi amul magasin mbaarum 2 mètres moo xamante ni dalay keral, maye nañ ko ci mbeddum 28 bii jóge ci station ba di boori ko sëñ Modou Diouf Lambaye ba ko sëñ Dame Dramé. May nañu ku fi am ab magasin te nga nekk nag ci lotissement bi, may nañ la 2 mètres yoo xamante ni day keral sa buntu magasin, waaye bu mu romb 2 mètres, su ko ëppee dañu ko dindi. May nañu tam ci territoire bi ci suuf, may nañ la ci 2 mètres, waaye diggante territoire bi nag ak mbaar mi ko kaw, bu ñu wut ay lu koy fat, déedéet déedéet, ba mu am ay feggu yu koy fakk, yu koy fat, maanaam daal defal yow karleel sa diggante sa bunt ak tëli bi 2 mètres, li ko tiimit mbaar ci sengu 2 mètres mu tiim sa buntu kër, loolu la ñu maye. Waaye fii la yem nag. Yeneen mbedd yi nga xamante ni dafa wër marché Ocass, nee nañu moom mayiwuñu ko fa mbaar dara, ndax mbedd yooyu daa xat. Ginnaaw daa xat nag, sëriñ bi ni suñu mayee kii 2 mètres, may kii 2 mètres, te mbedd mi wéetuwul 10 mètres, li ci def oto yi duñ fa mën a juyante. Kon daal yeneen mbedd yi wër marché Ocass mayiwuñ fa menn mbaar, ku fa mbaar dara ñu ko dindi ba mu sës sëb kantin.
Ñoo ngi dend ak Serigne Modou Ndaw di jëwriñ ci liggéey bi, bokk ci waa kër Baye Cheikh Ndaw, doon Baye Cheikh Ndaw. Serigne bi, liggéey bi fu mu toll ak bi ñu tàmbalee ba léegi, gis nga pëste bi nga xam ne Baye Fall yi am nañ ko ba.
Marché bii nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal moo ko defoon barke def ci ca sañ ca tedd ngaam ja, muy marché Ocass, tudde ko marché Ocass. Sa borom dogal na di ci yaxantu mboolem ñu nekk Touba. Bi suñ borom dogalee nag dëkk bi dolleeko nii mu dolleekoo, Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xamee ne nag mooy juróom-ñetteelu xalifa ñi ñëw nag santaat maam Cheikh Ibrahima Fall, Noonee nga xamee ci la ko maamam ju tedd ja gore woon dëkk bii, mu indiwaat ko nag ngir ñu gën a yaatalaat dëkk bi, te noonee ko maamam gore woon. Loolee tax tey jii nag kii nga xam moo fi nekkal suñu am ni Moodu Mbenda, moo fi nekkal maam Cheikh Ibra di suñu am ni Moodu Mbenda ak rakkam yii nga xam ne fukki buntu kër yi maam Cheikh Ibra Fall yëpp ñu ànd ak moom nekk ci ginnaawam doon benn kàddu. Kër Cheikh Ibra dañuy wax ne barab sàngam barab sàngam, déedéet, bu ndigal xasee jib fekk si nañ ki fi nekkal maam Cheikh Ibra Fall nekk ci ginnaawam, nekk ci ay waawam. Loolee nag mooy la Sëriñ Tuubaa dénkaane woon ca mag ñu njëkk ña rek, mooy doon sa baay bala ngaa doon sa baay ak doon sa baay te doonoo sa baay. Loolee la sëriñ bi taxawul, ñoom ñëpp tey jii donn nañ seeni baay laata ñu doon seeni baay. Muy sëriñ am ni Moodu Mbend mi daa toppoon ay magam, saxoon ci ay seeni ndigal, waaye fa ko baayam bàyyi woon nag muy Daaru Xudoos doon na fa yëngu, waaye nag léppam ku fi nekkal Cheikh Ibra Fall rek da ko joxoon, daan ko yónnee ay addiyam, daan déglu ay ndigalam it ba tey jii muy maam Cheikh Ibra. Cheikh Mamadou Muntaxa it noonu la nekkee woon moom ak i magam ak i baayam, nekkoon ci seen ginnaaw ba tey jii mu toppoon ci seen mag ba ci Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne moo fi njëkk a toog jatob sëtub maam Cheikh, sëtub Serigne Touba, topp ci Cheikh Sidi Mokhtar ba tey jii muy Serigne Touba. Loolee nag moom nag dafa wuutu ci lu bari, ndax doomu aadama ju ne Yàlla daa am lum lay jagleel. Cheikh Mamadou Muntaxa nag da koo jagleel mu doon Serigne Touba ba noppi amum xel, am xam-xam, ci fu muy teg mu teg ko ci xam-xam. Te dañ ne doomu aadama looy jëf te jëfewoo ko xam-xam rek njuumte mën na ca am, waaye Cheikh Mamadou Muntaxa lu muy def xam-xam ci la koy teg, xam-xam lay doxe, xam-xam lay lépp, ba nga xëyee kenn du ko ca fekk di ko ci yedd wala nga di ko ca fat, xam ne li mu def rek ci siraatal mustaqima la ko teg. Amul lenn lu muy def di làmbatu wala lenn lu muy def lu ne, bu defee bu jëfee ba noppi ñëpp ne alhamdulilahi rabbil alamin. Kon loolu mooy ay jëfam, loolu mooy ay ndigalam, ba nga xam ne kii fi nekkal maam Cheikh Ibrahima lu mu ko santit lu mu mën a doon lu ne xam na ne sëriñ bi moom lu mu ko sant lu ne siraatal mustaqima la, da cay teg tànkam, teg ca bakkanam, teg ca ñi nga xam ne ñoom kon ñoom lañ yaakaar it ñu teg ci seen bakkan ba jëfi sëriñ bi li mu bëgg am ko. Ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ci kaddu sëriñ bi dafa wax ni ndigal la jot ci liggéey, yàqul de, daa ne ci ndigal. Sëñ bi nee na lu fi sëñ Fall bàyyi woon ak sëriñ Cheikh Fall bay góor moom xam na ko. Sëñ bi ne li fi sëñ Fall bàyyi woon ak sëriñ Cheikh Fall bay góor xam na ko, dañ ko liggéeyloo, yàquloo wuñ ko, dañ koo liggéeyloo. Fu mbedd mi war a jaar sëñ bi ne dana fa jaar, lépp lu sëriñ bi digle dana ko def ci kàttanu Yàlla, fa mu war a yem it dana fa yem. Waaye ne wa ahli lii wa ahli man yuhinu nii wa tafi nii jumlata ma yuhinu nii. Sëñ Cheikh ndigal nee na sëñ Tuubaa daa ñaanoon suñu borom nag ma dimbali yëkki ma wa ahli man yuhinu nii, waaye na nga yëkki képp koo xam ne daf may jàppale ci liggéey bi, da nga dox sama diggante képp koo xam ne daf may yokkat loo, képp koo xam ne daf may doyadal loo, doxal sama diggante ak moom. Dëkk bii wa jannatan li salikin muridi wa junnatan an haatikin maridi ad'uka an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara irtiqaa. Dëkk bii loolu la yellool. Dëkk bii dëkkum ngërëm la. Marché bii ñu ne mooy suuq Ocass. Ocass marché ba ne ci ardu Hijaz ca Madinatul Munawwara, moom la sëñ Fallu tudde dëkk bii. Na borom bëggoon mu mel. Wajal ilahi maskani tuuba abat mistasmiha bi jaay xayri man abat. Na sëriñ Tuuba bëggoon dëkk bi mel noo nee la sëñ Muntaxa bëgg dëkk bi mel, waaye kenn dong ko man mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye jaarama sunu jàmbar ji.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Cheikh Fall daa ne ba fa ñu fay wax bàyyi jëf.
Cheikh Fall dafa wax ni ba fa ñuy fayee wax bàyyi jëf.
Moo wax dal wax ne ñaq réerul borom.
Dellu wax ni ñaq réerul borom.
Ñaq moom.
Ñaq moom.
Du génn deret.
Du génne deret.
Génnewul ñaq.
Génnewul ñaq.
Deret bu la neexee.
Deret bu la neexee.
Nga fab sa bant.
Nga fab sa bant.
Wala sa weer.
Wala sa weer.
Xuri sa yaram.
Wala sa yaram.
Wala xuri sa yaram.
Xuri sa yaram.
Sa deret génn.
Sa deret génn.
Waaye mënoo koo def.
Waaye mënoo ko def.
Ñaq génn.
Ba ñaq génn.
Ñaq.
Ñaq.
Ca biir lay jógee.
Ca biir lay jógee.
Waaye bët der.
Bët der.
Génn ci biti.
Génn ci biti.
Moo tax mu ne.
Boo looloo tax mu ne.
Ñaq réerul borom.
Ñaq réerul borom.
Te mag ñi.
Mag ñi.
Bu njëkk.
Bu njëkk.
Carrière.
Carrière.
Kilifa yi.
Kilifa yi.
Dañ daan toog ba guddi.
Dañ daan toog ba guddi.
Ñoo dem ci kàmb yi.
Ñu dem ca kàmb ya.
Di barkeelu.
Di barkeelu.
Te lii nag.
Ñun nag.
Te lii.
Te nii nag.
Te lii.
Te lii.
Du liggéeyu guddi.
Du liggéeyu guddi.
Liggéeyu bëccëg la.
Liggéeyu bëccëg la.
Kon.
Kon.
Loolee.
Loolee.
Moom laay roy ci mag ñi.
Moom lay roy ci mag ñi.
Sama kattan.
Kattanam.
Moo ko matewul.
Moo ko matewul.
Ndekon.
Ndekon.
Maa yéen a koy ànd.
Moog yéen a koy ànd.
Waaye nag.
Waaye nag.
Li am solo.
Li am solo.
Mooy xol bi.
Mooy xol bi.
Te xol bi.
Te xol bi.
Ànd na ko yéen.
Ànd na ko ak yéen.
Ngeen góorgóorluwaat bu baax nag.
Ngeen góorgóorluwaat bu baax a baax.
Te itam nag.
Te itam nag.
Ñu wuy si ci ndigali sëñ
Ñu wuy si si ndigalu sëriñ bi.
Nit bu joxee boppam.
Nit ki bu joxee boppam.
Moomutul boppam.
Moomatul boppam.
Te ki nga jox sa bopp.
Te ki nga jox sa bopp.
War a def ak bëggam.
War a def ak bëggam.
Ngir am ngërëmam.
Ngir am ngërëmam.
Wala waxee ak bëggam.
Bu la waxee ak bëggam.
Noppal na la.
Noppal na la.
Dimbale na la.
Dimbali na la.
Wasalaam.
Wasalaam.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.